Président Macky Sall laa xaar, bu vacciné woo rek ma vacciné. Waaw, moom bu vacciné woo, boo wane ko télé ba ñu gis ni moom vacciné wu na, ñun ñu soog a vacciné wu, parce que njiit boo jiitee ay nit, yaay njëkk a vacciné wu, yaay njëkk a wane yoon. Boo wanee yoon, bu nit ñi vacciné woo, bu ñoom moom bu vacciné woo ba pare, après nit ñi soog cee topp. Boo moom bu vacciné woo, man maay dem génne sama booy koñ bi ak ñëpp, jiite nekk ca kanam vacciné wu.
Mais Abdoulaye Diouf Sarr vacciné wu na.
Abdoulaye Diouf Sarr, ñun joxuñu ko suñu réew. Ñun moom dafa yor fonction rek. Ñun Macky Sall lañ fal, moom lañ sànnil carte. Moom na moom mi fi indi vaccin yi na njëkk a vacciné wu, ñun ñu topp ci.
Commencé rek may daal di vacciné. Waaw, Sëriñ Modou Fall laa tudd. Bu commencé tey tey ma vacciné. Waaw, feebar vacciné moom yàgg na fi am. Feebar bu fi mos a am, vacciné moo ko fi mos a jëlee. Bañ dalee ñàkk bu yàgg ca kii ya, pistolet ya ak ay xawma lancet lu ne wa ñes ko ne wakk nañ koo gis mu am lii rek ñokk na lii. Feebar moom ñàkk rek moo koy jëlee cim réew. Bu commencé tey, bu soobee Yàlla ma commencé. Aw ma ci benn jeexi jaax ñàkk yi man, aw ma ci benn jeexi jaax. Buy commencé tey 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 ma ñàkk tey bu soobee Yàlla. Bu ñu xamee fi ñu ko commencé defee rek, bu soobee Yàlla man danaa dem ñàkk ji.
Waaw, man danaa vacciné wu parce que gisuma ci lu tax man du ma bañ a vacciné wu. Parce que bu fekkee ne lu bon la ci état jublu wala keneen, mën nañ ma koo def ci avant vaccin bi. Robinet yi ñuy naan sax, bu ñu ci bëggoon a rey kon dañ ñu ci rey, dañ ciy def posen rey nu ci. Kon man gëm naa samay docteur, gëm naa sama waa réew, ba bu ma indi woon vaccin tey ma vaccin wu tey. Ma ci benn jiixi jaax, aw ma ci tiit, maa ngi wakkiirlu ci Yàlla ak yonent bi rek. Waaw, bu ma indi woon tey ma vaccin wu. Waaw, te maa ngi ñaan itam ñëpp vacciné wu.
Ah, pare nañ pour vacciner wu. Waaw.
Amoo ci jiixi jaax?
Déedéet.
Ah, bu la si vacciné ak lu mënti am, da nga koy seet, da nga koy seet.
Ñu accepté ko rek.
Ah.
Li ñu naan vaccin moom moo fi mën a jëlee jàngoro ji, ci suma xelaat man boog li ma concerné, bu doon tey tey aussi damay vacciné wu. Yaa ngi dégg, parce que bëri woon na fi jàngoro yu fi feeñoon yoo xamante ne vaccination moom moo ko fi jëlee. Kon nag lii nii du xew, ñu gis yeneen réew yi di ko def ba pare, ñun ñu ne duñ ko def. Comprendre? Bon, ku mu neex nag nga def, ku mu neexul aussi nga bañ def. Mais man li ma concerné moom, bu doon tey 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 damay vacciné wu. Parce que amoon naa comme par exemple comme fièvre jaune bi nii, léegi léegi moom nga ñu fekk ju koy waxtaan pendant des années daf may daaneel, mais vaccination moom moo vaccin du moins moom moo ko tàqale ak man. Kon nag lii nii aussi du ñëw ñu ne lii moom moo koy faj, ñun maîtriser wuñu ko. Ñi ko jàngi woon ñëw ne lii moom moo leen ciy aar, bon ñu retourné waat ne ñun lii nii duñu ci aar te nekkul suñu domaine. Comprendre? Ñi nga xam ne nag ñoom la nekk seen domaine aussi, bon nañ bàyyi ñoom liñ ñu wax ñu def ko, parce que ñooñu dañu waat te kenn du sacrifier aussi sa population. Amul benn chef d'état bu sañ loolu noonu, dem ñëw ne damay rey samay askan ci ay wàllu piqûre wala ay wàllu ñàkk. Loolu amul ci àdduna. Ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo xamul, ñoom ñoo ëpp ñiy wax. Te Sénégal aussi ñun loolu moom mooy suñu erreur, parce que yow comme xamuloo waroo wax. Ñi laaj dañu war a dem ci ñi nga xam ne dañu xam, ñoom aussi ñu expliquer. Lii nag du lu ñuy forcer kenn, ku mu neex nga dem. Boog man sama wàllu bopp aw ma ci benn jeexi jaaxa daal, franchement aw ma ci jeexi jaaxa. Bu doon tey tey aussi bu ñëwee dama koy def. Waaw, d'accord, gis naa ko vacciné wu, même man même bu vacciné woo bu vacciné wul yëpp, man loolu kii yu ma ko daal. Man sama bopp laa gëm. Waaw, sama bopp moom laa gëm, comprendre? Parce que ay Pfizer duñ fi nekk ak BioNTech la xaw ma ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, comprendre? Waa OMS di jël loo xam ne day lor askan, ñu koy dugal ci àdduna bi, loolu noonu amul fenn.
Ah non, man moom duma vacciné wu parce que wóorul. Ah, parce que en fait ñu ngi naan vaccination yi, ñii ñu ngi naan que baax na, ñi ngi naan baaxul. Balaa càkkee nga bañ a vacciné wu moo gën. Man vraiment ñemewu ma ko.
Problème vaccination bi, non, dafa jaadu pour ñu def ko, parce que bon, da ngay xool ñi nga xamante ne ñii ñoom ñooy les hommes de première ligne, maanaam ñiy fajee. Ñoom bu ñu vacciné woo, bu fekkee vaccination boobu baaxul, ñoom léegi buñ ci amee problème, léegi ñun bu ñu feebaree, ñan ñoo ñuy vacciné? Analyse boobu rek boo ko defee da ngay xam ne vaccination bi lu jaadu la, lu jaadu la. Waaw, man analyse boobu laa gis, laa def, moo tax ma jàpp ne voilà, lu jaadu la. Bon, war nañu vacciner parce que bon, ñi ne war a faj ñoom bu ñu vacciné woo rek, loolu confiance la war a jox, lan war a jox ko pour ñun tamit ñu war a vacciné wu. Xoola, gis nga, ñun ñëpp Yàlla moo ñu yor. Xam nga li ma la, doomu aadama da ngay jiital sa borom, xam nga li ma la. Bon, aussi tamit nga wóolu ko quoi, nga xam ne bon lii, xam nga, bon vraiment bu nu amoon lu ñu bëgg, bon xam nga ay vaccination yi du am, mais nag feebar day am, mais nag saa su jàngoro amee il faut que mu am lu ko saafara, xam nga. Et puis tamit nanu gëm ne tamit man pour man tamit am bon beneen analyse ma def moom mooy affaire bi bon.
Mais labo bu nekk, mais laboratoire bu nekk bu sañoon tey, xam nga, gagné kii bi quoi, gagné marché bi. Mais kon nag keneen ku ko mën di gagné, dinañu jéem a fexe indi, xam nga, ay bataille psychologique pour, xam nga, jéem a jax-jaxal xelu nit ñeeg yu demee noonu. Yooyu yëpp bu ñu xoolee côté boobu, dañuy xam ne carrément li yëpp lobby bi nekk si ginnaaw la rek. Man daal li ma gëm ba gëm ko mooy daal nanu xam ne ay mag lañu, ay majeur lañu, ay responsable lañu, ñu jël suñuy responsabilité, ñu vacciné wu. Du ay problème mu état, du ay problème mu dara quoi, ñu génn ci ay affaire de nguur ak yooyu daal.
Waaw, vaccination bi su nekkee lu baax la si askan bi, ah, dinañ vacciné, mais nag gën na neex ñu indi vaccin bi, ñu njëkk a vacciné ba gars yi gis ko, ñu mën a am courage pour vacciner wu. Waaw, mais nag lu ñuy xalaat ndax du am effet secondaire, parce que tamit loo xam su fekkee day am effet secondaire moom jaruñu koy indi quoi balaa ñuy vacciné. Waaw, balaa ñuy vacciné nit yi daal nan xool vaccin yi ndax baax na suñu wala baaxul si ñun. Waaw, parce que ñu affaire moom moo loolu daal. Waaw, su fekkee vacciné ba nit ki gis ko gis leen, man su ñëwee dinaa vacciné, mais su fekkee vacciné ñëw na bëgg a vacciné nit moom du ma ko nangu. Te et puis vaccin bu ñuy vacciné, est-ce que moom la ñuy vacciné ñun? Loolu mooy problème bi. Loolu tamit kii la. Waaw, jar naa bàyyi xel daal. Waaw, est-ce que ñoom lu ñuy vacciné ak ñun lu ñuy vacciné, est-ce que bokk nañ? Loolu jar naa bàyyi xel, parce que tamit ñoom ñu vacciné neen vaccin, ñun ñu indi vaccin yu bon bi, loolu doy na waar daal.
Man de dama part personnel mënu ma cee prononcé lu leer sama bopp daal, moom xam naa ko. Amaguma lu ma leer ci vaccin yi dëgg-dëgg. Moo tax fii mu nekk su mu ñëwoon rek ni dañ may vacciné, man damay bañ. Samay doom itam ku leen bëgg a vacciné ku ne damay lànk. Loolu daal moom xam naa ko. Est-ce que ñoom li ñu leen di vacciné bu ñu ñëwee man la moom lañ may vacciné mu déet? Wóoruma. Lenn de laa xam ne moom bu amoon, bu fekkoon damaa toog nii, Abdoulaye Diouf Sarr toog nii, ñu jëkkati benn flacon séddale ñu ko ñun ñaar, biñ koy mu leer ma ne biñ koy jam moom lañ may jam, moom dinaa ko nangu. Waaw, loolu moom wér na moom.
Incha Allah dañuy vacciné wu. Waaw, bu soobee Yàlla.
Yow ak ñi nga àndal ñëpp.
Ak samay doom de, man ñi ma yilif moom dinañ vacciné. Xalaatu ba ci dara, parce que li ñuy wax noonu man gëmuma ko moom. Fii Yàlla rek moo fi ne. Waaw, lu dul Yàlla neen la. Moo tax man damay vacciné wu pour aar sama bopp, parce que man damaa judd fekk sama yaay di vacciné wu, man may vacciné wu di vacciné samay doom. Kon bu vaccin yi ñëwee ñu ne feebar moo ñëw, man damay vacciné wu.
Non, non, il n'y a pas quelque chose qui me dérange, d'autant plus que l'Organisation mondiale de la santé est là, ils ont validé les vaccins, l'État sénégalais est là, ils ont validé les vaccins, donc eux-mêmes, ils ont accepté de se faire vacciner. Donc moi, je pense que la population doit rester derrière et se faire vacciner, c'est extrêmement important.
Waaw, man moom personnellement je vais me vacciner quoi. Voilà, pare naa pour vacciner wu, vu que tamit maladie bi mu ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi, mu ngi bëgg a yàgg ci àdduna bi, te suñu dëkk bi maanaam de plus en plus cas yi ñu ngi yokk, te qui parle de maladie parle de vaccination. Mënuñoo xeex feebar bi fii ak maanaam gëmuñu ne vaccin bi moo ko war a mën a maanaam delloo ginnaaw, parce que vaccin bi c'est obligatoire pour ñun population ñu vacciner wu pour mën a aar suñu bopp, pour mën a xeex ak feebar bi. Mais bu dee vaccin yi dañ koo jëndi à l'étranger, dépenser des centaines de milliards, vaccin yi ñëw, population bi riposté ne non, du ñu vacciné wu. Y a un problème. Quel est le problème? Maanaam population bi seen xel moo dalul ci vaccin yi. Lu tax seen xel dalul ci vaccin yi mooy communication bi ci war. Man dama jàpp ni gouvernement moo ko deful. Il faut que ñu wàcce ci population bi, expliquer leen ni carrément que vaccin bi da ngeen ko war a jël pour aar seen bopp, pour mën a mucc ci feebar bi. Communication bi daal mooy base bi. Buñ ko réussir, population bi dinañ vacciné wu, parce que population bi tamit ñoom seen wér-gu-yaram moo leen gënal lu ñu am. Donc nag nañu gën a jouer ci communication bi, bu ko defee ñu gën a sensibiliser nit ñi pour ñëpp mën a dem vacciner wu ci jàmm ak salaam, ñu mën a xeex mbas bi mu jugee ci dëkk bi, jugee ci àdduna bi yëpp.
Suñu président bi ko fi indi moom su defee, su wanee exemple, ñun dinañu vacciné wu. Moom nag na wane exemple, ñun tamit, ñun les jeunesse ñu mun a dem, ndax mënuñoo dem vacciné wu te moom mi ko fi indi vacciné wul ak ay njabootam. Loolu moo tax.
Waaw, man de wàllu vaccination bi de lenn la am si lu may wax man. Bon, man balaa may vacciné wu, dëgg dëgg dëgg, foo ma gis lu ma leer wala am lu si leer loo xamante ne balaa may vacciné wu mu mun maa maam jural ay mu ko comment dire sax ay jafe-jafe lu nga xam ndax su ma ko vacciné dina ma jural ay jafe-jafe, wala soit su ma ko vacciné dina ma aar aar boo xam ne corona bi dootuma ko dégg di fenn fii nii, xam nga. Mais balaa may vacciné wu man, foog mu leer ma ni Macky Sall bon vacciné wu na, wala ministre mi vacciné wu nañ, wala soit tamit Dina la mën a représenter loo xam ne tamit soo ko vacciné woo dina la mun a aar fépp foo mun a dem, corona bi mun a jeex fii nii, parce que ñun ñëpp sonn nañ. Ñu ngi nii dañuy toog suba ba ngoon, bon, duñu am lenn luy liggéey. Bon, dañuy teel a wàcc, suñu waroon liggéey di wàcce 20 heures, léegi 18 heures wala 5 heures ñëpp ñibbi. Bon, leen rek moo ñu ko mën a ñaan mooy Macky Sall, leen ko mën a ñaan si moom. Bon, wàllu vaccination mu teg ñu si ay charte lu leer nañ nañ nañ. Bon, doo vacciné woo pare toppaat si max yi, bon, ñu lay jàpp si max yi, wala ngay vacciné woo pare, xam nga, doo am lenn loo xamante ne mën na la ko garantir pour que ëllëg, xam nga, nga mun a am lenn loo xamante ni di nga mun a tenir sa life, mun a liggéey lu bëri.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.